Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen defal ci jaar-jaari sëriñ bi ci site bi di Diassigui TV. Ñëw ak yéen ci seen ñetteelu waxtaan bee nag ñu ngi tolloon ci sancu Mbàkke. Sancu Mbàkke, ginnaaw bi nga xam ne Maharam doomam di ñuy wax Ahmadu Farimata, buur bi dogaloon na ko ngir mu sanc Mbàkke. Bi ñëwee ba sanc ko, saxoon fa ab diir di fa jàngale lu toll ci 30 at. Ginnaaw bi nga xamee ne faatu na, Maharam daal di jëlaat mbokkam ma, taawam ba di Ibrahima Awañang, daal ko fay yebal. Ibrahima Awañang it sax fa ab diir ci lu toll ci 33 at di fa jàngale, di fa yare. Ginnaaw bi it moom mu faatu. Ibrahima Awañang nag moom, bi muy faatu fekk na Maharam faatu bu yàgg, ndax ci bi muy ñëw foofu fekk na Maharam doon mag lool, donte ku gudd fan la woon, ndax moom dund na daanaka 99 ans, waaw, 1695 wala 1610 jàpp 1712, daanaka loolu. Kon dund na ay at yu baree bari. Ginnaaw ba Ibrahima Awañang moom faatoo nag, fekk Maharam faatu, ay mbokkam yépp faatu, ndax Maharam bi muy faatu fekkoon na Seer Soxna Buso ak Ahmadu Soxna Buso ak Cerno Farimata moom faatu na bañ denc ko ñang saa ñanka fa Maharam nekk. Seer Soxna Buso ak Ahmadu Soxna Buso ñoom it faatu nañ bañ denc leen Baari, nga xam ne dëkk yooyu lañ sancoon ñoom. Bi loolu amee nag, kon day mel ne ci doomi Maharam yi kenn rek moo fi des, moom mooy Maam Balla. Maam Balla Aïssa moom rek moo fi des. Ci la ñu dajee nag ñoom mag ñi ci jamono, daal koy jëli. Fekkoon boobu mi ngi jàng, fekkoon boobu mi ngi jàng, nekkoon foo xam ne dafa doon jàng, nekkoon fa ak sëriñ bu sooba ñu koy wax daara yi sëriñ Makumba Njaay. Foofu la nekkoon ak sëñ bu soobe. Fa lañ ko jëlee ne ko da ngay ñëw nag daal di jël si dëkk bi nga xam ne say maam sa baay ko sancoon, wala ci turam lañ ko sancoon. Da ngay ñëw nag fi mu toll nii, yow yaa fi war a man, yaa fi war a nekk. Ci la jógee foofu nag daal di ñëw. Moom nag bi mu ñëwee, ñëwul daal di ñëw Mbàkke directement, waaye dafa ñëw dem Sadio. Dafa ñëw continuer Sadio ci Maam Baara Sadio mi nga xam ne doomi ndeyam la woon, daal fay continuer dem nekk fa. Bi mu fa nekkee nag, sax fa ab diir lu toll ci at, ci la waajuram woowu daal di faatu, ñu daal di ko fay denc. Ci la ko nag buur woowe ne ko ñëwal nga sanc sa dëkku maam bi. Ci la waaj nag jël ay matukaayam, daal di ànd ak ay taalibeem, daal di ñëw sanc ko. Bi mu ñëwee nag, dafa wàccoon ca xewar googu. Xewar ga wàccoon nag moo taxoon ñu ko doon wax Mbàkke Xewar. Moom it sax na fa 28 ans, 28 at, nekk fa di jàngale, di jàng. Ginnaaw bi nga xamee ne faat nañ maam Abdou Khadir mi nga xam ne moo doon doom, ndax moom amoon na ñetti doom, di maam Abdou Khadir moomu ak maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy borom Mbàkke Kajoor. Loolu dinañ ci dikk ak ni ko sëriñ bi joxee ba waral sax ñu koy wax Sëriñ Mbàkke Kajoor, dégg nga. Ginnaaw bi nga xam ne maam Abdou Khadir génnoon na di dox ci àll bi wala ba toll fu ñuy wax laa, àndoon ak lenn ci ay mbokkam sax wala am mbokkam, ci la ko ay pël dogaale, gis kaamil bi mu wekkoo woon, ñu jàpp ne xaalis la, ñu jàpp ne xaalis la, ñu daal di koy faat. Ginnaaw bi ñu ko faatee nag, xool mu nekk ab kaamil alxuraan, ci lañ ko sànni. Bu mujj gi sax dañoo dem ba far ko. Loolu nag sababoon na Maam Balla amoon ci aw naqaru xol ba gàddaayoon dem ngay, daal di fay dëkk nekk fa. Moom it ngay ba mu fa defee 2 at, ci lañ ko ay pël fekkaat foofu, moom it faataat ko. Waaw, loolu bi mu amee nag, kon ay njabootam ñaar dong ñoo ci des, muy Maam Mor Anta Sali ak Sëñ Mbàkke Kajoor. Ñoom ñaar ñoo fi des. Te boo xamee, xam nga ne Maam Mor Anta Sali booba mooy doon mooy mag, ndax Mbàkke Kajoor ci saaxir boobu noonu du mag lool, du mag sax, ndax ñoom ñëpp ko magoon, dégg nga. Maam Mor Anta Sali nag am njàngam ñu ngi doore diggante Njàmbur ak Saalum. Dem na ci Njàmbur, ci Louga wala Njàmbur, ci ku ñuy wax Masamba Anta Ceebo, doon fa jàng xam-xam, surtout xam-xam bu mel ne xam-xamu naxwu. Dem na di ko fa jàng ci Sëñ Masamba Anta Ceebo. Ginnaaw loolu mu dem Saalum ci Sëñ Ahmadou Bamba Sàll, moom it di fa wéyale am njàngam. Doonoon borom xam-xam boo xam ne xamoon nañ ko ci jamono jooju ci ak géejoom ci xam-xam, Ahmadou Bamba Sall boobu nga xam ne wax nañ ne moom lañ dippee sëriñ bi. Moom la dëkkam boobu mu nekkoon di Bamba moo indi turu Ahmadou Bamba foofu ci Saalum, foofu ci Saalum. Ginnaaw bi mu jigee Saalum nag, moom Maam Mor ñëw sancwaat Mbàkke Bawol, dégg nga, ñëw sanc Mbàkke. Mbàkke googu nag fi la sëriñ bi gane àdduna. Ñu ñëwaatee Mbàkke, fi la sëriñ bi sanc àdduna, sañ gane àdduna. Sëriñ bi nag waajuram mooy Maam Jaara, Maam Jaara Buso. Maam Jaara moom waajuram moom mooy Maam Xasta Waalo mu nekkoon ca Naawel. Maam Jaara nag doonoon nit ku ragal Yàlla, koo xam ne bi muy am 15 at jàng na alxuraan ba tari ko. Ki ko jàngal mooy waajuram wu jigéen woo di Maam Asta Waalo. Ginnaaw loolu nag lañ ko jël jox ko Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi ak ganeem àdduna foofu ci Mbàkke mi ngi doon 1270. 1270 lay doon ci gàddaay ji. Maam Soxna Jaara na moomu nag di nit gu ragal Yàlla, koo xam ne ak dundam bariwul, 30 at, waaye liggéey na fi liggéey bu yéeme. Ndax sëriñ bi nettali na wax ne Sëriñ Basiru nettali na wax ne sëriñ bi nee na bi muy doon tuut tànk ci saayir, da ngay gis ne Maam Jaara ci boppam moo ko xiirtal ci lu baree bari, ndax nettali yim ko daan nettali ci nit ñu baax ñi, niñ daan def naa ko, nit ñu baax ñi dañ daan fanaane di julli, nit ñu baax ñi dañ daan wax lu baax, di moytu lu bon. Nee na wax jooju bi mu doon tuut tànk, Maam Jaara di ko miinal ci seen tur, ci seen nopp. Loolu defoon na jeexit ci mu teel a doon nit boo xam ne dafa teel a xam lu baax ba noppi di ci dox.
Loolu di wane ne waajur wu baax, di ñu wax al ummu madrasa, waajur wu baax dina tax mu former ab mu programme doom joo xam ne dina jublu fu baax. Kon pàcc bu njëkk bi noonu lañ koy jagleele lu jiitu Maam Mor ak juddug sëriñ bi, incha Allah. Kon ñu jox leen daje ci beneen pàcc, incha Allahu taala.